Tax bu gaa ñiy fay ñu naan terroriste, terroriste yi ñu xamul li ci job. Premier terrorisme mooy tubaab yi, ñoo njëkk a agressé l'islam, ñoo ak njëkk a agressé daara yi, daara yi Pire.
Daara Pire.
Dañ ko taal, bari na ñiy jàng alxuraan ñoo xam dañ leen faat.
Ndeysaan.
Li ko waral mooy dafa am benn tubaab boo xam ne ci colon yi la bokkoon. Bi Yàlla waxee daf moom, ñoom dañuy jàng alxuraan, tubaab yi dañuy jàng alxuraan, xëy na jànguñ ko pour gëm, mais dañ koy jàng pour xam.
Bien sûr.
Tubaab bi, bi Yàlla wàccee aaya bi, yaa ayyuha naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Dafa gis aaya boobu, mu ne nañ leen fexe ba islam bu mu avancé Afrique. Ñu ne ko lu tax? Mu ne aaya bi ñun dañ bëgg a coloniser, aaya bi dafay décoloniser. Dafuñ de, ñun dañ bëgg a coloniser te aaya bi dafay décoloniser. Kon téere bi nga xam ne dafay décoloniser te ñun ñu bëgg a coloniser, nañ fexe ba téere boobu bu mu avancé Afrique. Ñu soog daara yi, fu ñu fekk alxuraan taal ko. Ba léegi, ba léegi xeex boobu mooy continuer ba léegi. Alxuraan Yàlla ko téye muy dem, mais sëñ bi dañ koy xeex. Gars yi bëgguñu alxuraan, bëgguñu ko, bëgguñu alxuraan. Alxuraan Yàlla ci boppam moo ko téyel boppam, mais doonut loo xam ne lu nit ñi def jàpp la. Boo ñëwee Sénégal, enseignement bi liñ ci def ci ay milliards, lan la ci borom daara yi am? Daara lañ ci amut. Te premier Sénégal ren la jur coupe d'Afrique, mais coupe du monde ci alxuraan Sénégal jël na ko. Ma ne buñ ko jàppalee mu dem, buñ ko jàppalee wut mu dem. Wa illa tansuruhu faqad nasarahu llahu. Yàlla nee na yonent bi bu ngeen ko dimbali wut it, Yàlla dina ko dimbali. Kon alxuraan padd yi ko tubaab yi doon def jusqu'à présent ñu ngi koy padd, mais nag islam alxuraan padd moo ko jig, padd ko jig de, lu leer la lay wax. Li wolof yaay di wax, Saalum dafa kalang. Xam nga kalang, Boubacar? Kalang mooy mbër mu mën a bëree, da nga koy padd ak lépp mais du daanu. Alxuraan dafa kalang, dimbale ko mu dem, bañ koy dimbale mu dem, parce que inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la hafizun. Yàlla nee na maa ko wàcce, maa koy garder, maa koy teel sama bopp. Moo tax gis nga ko Sénégal, alhamdulilahi rabbil alamin. Ma yaakaar ne nañ ko jàpp daal ni ko kilifa yi jàppee. Masikan bil kitaabi maska dariri bi yadi qaidil bashiril muini. Nañu jafandu mu dëgër, Sénégal day jëm ci kanam, wax dëgg Yàlla ya Boubacar.
Macha Allah oustaz, benn question bi ñuy tëjee, parce que comme dana war a yeewi imam.
Incha Allah.
Te suba foog ñu ngi lay xaar.
Incha Allah.
N'est-ce pas imam? Question bi ma leen laaj rek moom mooy Ramadan ak Quran, ban rapport la moom?
Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Yàlla mu ne weeru koor mooy weer wi ñu wàccee alquran, wàccee ko ci lawhul mahfuz, indi ko ci sama udunya fu ñuy tuddee baytul izza ci ramadan. Yonent bi, bi mu nekkee ci xaarul xira le 17 ramadan la Jibril ñëw fekk yonent bi ci xaarul xira ne ko iqra bisma rabbika lazi xalaq. Kon ñaari wàcc yépp ci ramadan la. Mooy wàcc bu njëkk ba ci lawhul mahfuz, booba kenn jàngagu ko. Premier aaya ci yonent bi ci 17 ramadan ci xaarul xira ci makkatal mukarram. Kon alquran ak ramadan, defe naa ne moo tax yonent bi ni ramadan ak alquran dañuy rëmmu seeni borom yowmal qiyam. Ramadan daf naan Yàlla kii daf ma daan woor, Yàlla ne ko kon dugal àjjana. Yonent bi ni am na buntu bu ñu tuddee rayaan, ñiy woor weeru koor fa la ñuy jaar ci biir àjjana. Rayaan mooy buntu ñiy woor weeru koor, kon weeru koor day dugal nit àjjana. Yonent bi ne alquran day rëmmu borom, ndax alquran moo naan Yàlla kii daf ma doon lijjanti, daf ma daan jàng, daf ma daan nafar. Yàlla ne ko kon bàkkaar yëpp effacé naa ko, àndal ak alquran ngeen dugg àjjana. Kon alquran ak ramadan c'est important. Yaa Boubacar, yaa imam, kon su ngeen defee penc mi fii nga xam ne dara amu fi lu may concours alquran, vraiment yëf yi yéen a ngi ko delloo place am. Yal na leen Yàlla jàppale yaa Boubacar, yal na leen Yàlla jàppale. Cheikh moom sama mbokkum taalibe la.
Ndeysaan.
Mu ngi may junj léegi ndeysaan, al ilmu la yu'ta liman yaxsha tawa fa rabbuna abdan saburan yulhimu. Sëriñ Tuuba nee na xam-xam Yàlla du ko jox ku ragal xiif. Yàlla jàmm bu ñeme xiif, ñeme muñ la Yàlla di sotti xam-xam. Mu ngi may jox bayit boobu yaa Cheikh. Vraiment ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant.
Xam naa ne Cheikh mi ngi naan maa yow ñu ngi def tafsir 2.0, mais yéen ñaar yéen ngi def karaamati.
Waaw Cheikh, ñu ngi ci xasida yi.
Yéen karaamati ngeen def.
Du ma ko bàyyi mu dem.
Ah.
Te duñu laal actualité, ndax dama leen di déglu parfois, mais géopolitique bi da ciy wax lu am solo. Analyse u guerre Ukraine ak Russie si diine buñ ko doon jàngat, ndax gis nañu ne xew-xew yi bëri na, ku nekk ngi si moom njàngat, pàcc yi ak féete yi bëri na diggante États-Unis, France ak ñi nga xam ne ñoo bokk si li nga xam ne moo di OTAN. Mais yow nan nga koy jàngatee dëgg li nga xam ne moo
Waaw, maanaam doy na waar. Xeex boobu baaxul, baaxul ci àdduna bi. Lu baaxul ci àdduna bi baaxul ci l'islam, parce que islam dina jàmm la. Dafa bëgg ñëpp ne ci jàmm, te dëkk yooyu dëkk yu mag la. Ndegem ñu ngi xeex Europe tiit, Europe tiit, ñun Europe a ñu yor. Su Europe tiitee rek day am problème. Te États-Unis d'Amérique encore ak OTAN, comme ni nga koy waxee, ñu Ngi gën di jàppale Ukraine te gën a jàppale Ukraine.